Ñuy seetaan.
Di la jaajëfal bu baax a baax, amoon na solo. Pape Moussa.
Waaw.
Yow tamit amoon na solo ah.
Jërëjëf.
Mais nii nga def tey bu ko bàyyi de foofu baax na samp.
Ñëw ma samp ci heure bi.
ñëw bien avant l'heure.
Waaw, toog. Xam nga honorable Ayib, waxtaan ak moom c'est enrichissant, dafay da ngay jàng. Waaw, day dem au fond. Xam naa looloo ma njaxlaf loo. Mais di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, te di jaajëfal aussi 15e législature bi de manière générale, ndax ba fii ñu tollu de, wax dëgg Yàlla, rehaussé nañ le niveau de l'Assemblée nationale. Te depuis la réforme de 2016, ñoom dañ leen assigné ñuy contrôler le gouvernement, ñuy voter des lois, mais aussi ñuy évaluer les politiques publiques. Te boo xoolee campagne électorale bi leen fal, tête de liste bi, le premier ministre Ousmane Sonko, dafa scindé woon Sénégal en zone yi nga xamante ne daanaka moom mooy base politique publique yi. Fu ci nekk mu def fa 2 fan, wax dëgg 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 lan mooy les politiques publiques fii. Alors donc kon moment boobu noonu am na ñenn ñu doon wax sax ne way kii campagne présidentielle lay def wala législative, mais assemblée dafa war a xam les politiques publiques balaa nga naan nam ne fa, balaa ngaa mën a évaluer mbir, foog nga xam lu mu doon. Te gis naa, seetlu naa ci ne day mel ni boo leen di suivre ci débat yi, ñu ngi départir carrément des chapelles politiques, challenger les ministres, poser leen les véritables questions, quel que soit seen appartenance wala leneen. Te loolu foog naa ne dafa am solo ci Assemblée nationale, mais des na ba léegi par rapport ak moyens yi nga xamante ne moom moo war a ànd ak seen liggéey, parce que ci ay département la ñuy jógee. Tey jii nii département Sédhiou ma honorable mi jógee, Saint-Louis Yacine Samb, Koumpentoum Awa Sow, mais ñooñu seen waa dëkk bu ñu leen soxlaa pour des problèmes mu dëkk ba, amuñ fu ñuy ne fii mooy assemblée. Pour man ni ñu mën nañ ko décentraliser de telle sorte que population yi di leen mën a saisir. Ministre bu ñëwee day ñëw ak cabinet am, ñëw ak staffam ak lépp. Benn député kese, est-ce que am na moyen wu évaluer carrément lii nii ci moom képp? Même si l'Assemblée nationale peut, dit le règlement intérieur, avoir des assistants, oui, mais pour man moyens yi ba léegi des na pour ñu am dëgg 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 assemblée pour mu jouer rôle équilibre carrément. Parce que li may gis ci place publique bi nii nii du opposition, invective, saaga ak nangam, mais le premier ministre Ousmane Sonko nee na leen nañ doon suñu opposition bopp. Kon buñ ko amul nañ ko doon. Te pour ñu doon ko ñoom, assemblée bii nii moom moo ko mën, assemblée bu am doole boo xamante ne nag dina contrôler de manière efficace l'action du gouvernement, évaluer efficacement les politiques publiques, voter li nga xamante ne mooy, parce que tamit def nañ ci assise justice, yeneen ak yeneen, te yooyu noonu yëpp foog naa ne yu assemblée di càmbar la. Mais nag sama xel dal na ci par rapport ak li ma jot a gisagum. Et que la fréquence aussi des passages des membres du gouvernement, les questions écrites, Guy Marius Sagna, li muy question écrite mooy lu, mais en fait loolu moom moo tax ñu teg leen fa. Donc di leen encourager bu baax a baax a baax à travers lui le président El Malick Ndiaye ak staffam bi, parce que effectivement aussi cabinet bi di nga ci gis ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla am nañu dayoo bu baax a baax a baax. Fii ak 2029 nag, ñun le peuple sénégalais, ñu évaluer la politique générale bi nga xamante ne ñoom ñoo la def. Xaw ma kan mooy candidat bi, xaw ma tonton Ayib la, xaw ma Ousmane la, xaw ma Diomaye la.
Candidat bu performant la doon fii.
Ni ko xale yi di waxee, xeere woo koŋ.
Day woo koŋ.
Jërëjëf Salwa.
Mu ngi noonu. Alors Adjaratou.
Waaw.
Amoon nañ mbégte ànd ak yow aussi ci jotaay bi.
Kon dafa jeex nii, da ngay bay tonton Ayib dem.
Waaw.
Te laajaloo ma ko ndax soupe nationale bi naan na ko.
Waaw, loolu aussi, loolu mënta ñàkk, tonton
Ba da nga ko naan bàyyi ñu. Xale yi suppal nañ la, ñoom Lisa ak ñoom Anna Bella ak ñooñu suppal nañ la.
Non, suppalaguñu.
War nañ la suppal.
Anna Bella am na restaurant.
Waaw, comme léegi Anna ubbi na restaurant, xanaa war na la defal soupe.
Waaw, da ngay da ngay commandé.
Bu ko defee Lisa la parce que fenn andil la ko.
Amul problème.
Anna Bella, andil ma sama bos.
Ma ne ko
Yow daa mel ni jaaju jël na.
Ah.
Daa mel ni moo la commandé démb.
Dañ ma koo livré, man ma joxaale ko ko.
Ah, dëgg la. Kon sant naa leen bu baax, gërëm leen, gërëm internet yi nga xam ne ñu ngi doon seetaan, di gërëm également honorable député Ayib Daffé ci waxtaan bi. Assemblée nationale bi ngeen xam ne yore ngeen ko, boobu la ñu soxla, assemblée bu mel nii boo xam ne danañu liggéey si, waaye dañu wax tamit loo xam ne.
Kenn du leen ko xeebe. Ba ñu ngeen fi nekkee ba léegi gisaguñ dara ngeen def ko ñu ne cim. Kon yal na leen Yàlla jàppale ba ngeen gën a taxaw, gën a dëgër, ba li Sénégalais yi attente yi ñu am ci yéen ñu daal di koy gis. Pape Ousmane, ñu ngi lay sant bu baax yow tam, di la gërëm. Dañu am mbégte à chaque fois ñuy bokk ak yow plateau bi. Tey moom émission bi Yacine laa ko may. Xam nga nag wax dëgg Yàlla te émission bi lépp lu ñu fi wax, lépp lu fi baax rek, Yacine laa ko may. Moo borom këram.
Zeng Couture et Création nee na il faut mu defal la ci robe.
Non, moom bu ñëwul sax man maay dem.
Waaw.
Moom bu ñëwul.
Moom daal nee na il faut rek nga sol yére bi.
Non, dëgg la, maa ko war a sol na, wax na dëgg, yéen ñëpp wax nañ ko sol parce que sama xarit la te macha Allah yu rafet rek lay def. Pape Moussa, yow sant naa la bu baax, gërëm la. Tu es un bon élève.
Ah oui.
Waaw.
Bul teel a wax de. Bul teel a wax.
Boo xam ne du retardé.
Bul teel a wax.
Di gërëm bu baax waa régie, ñoom Ajuma, di gërëm Babacar Ndiaye, Thiom, El Hadj ak suñu xarit bi ñu yóbbu démb.
Willy.
Willy, Mr Willy, ñu ngi lay nuyu bu baax, di gërëm itam waa kër gi. Di gërëm bébé Sucria ba ca kër ga, ne ko maa ngi ñëw.
Waaw, Sucria kilifa gi, man Sucria kilifa gi laa koy wax.
Suñu kilifa Sucria.
Kilifa gi.
Ñoom Sucria.
Ak madame Sucria.
Ak madame Sucria yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Rendez-vous demain ak beneen invité. Dañu bëggoon nga may ma ma daaneel. Parce que à chaque fois bu ñu invité, ñu ngi ne ñun tëddewuñu njaaxaanaay.
Pastef.
Dañu jël waa Pastef di leen andi, di leen invité. Waaye dañoo gis ne Pape Ousmane, chaque jour bu ñu invité waa Pastef, ñoom ñooy ñëw. Amul kenn koo xam nekk nga ci beneen boor bi boo xam ne bu ñu la oowee di nga ñëw ci plateau bi. Donc nag ku amul yaay dañ lay wax nga nàmp maam. Bu fekkee waa Pastef ñoom ñoo disponible pour ñëw ci plateau bi, ba koor gi di jeex ñoom la ñuy àndal. Kon ñi ci des tëjaluñu leen suñu ay bunt. Te foog naa ci jamono jii wa ngeen wax mu setal seen bopp. Am na sax kenn ku ma bëggoon invité, gars yi ne ma daw na kon.
Kooka la. Tuddal turam, loo koy protéger, loo koy protéger. Tuddal turam, loo koy protéger.
Da ngay fayu. Mais comme que dañu nekk tam ci problème mu suuf, problème foncier. Ñi naan dagg na, ñi naan daggal ñi leen. Ñii nga xam ne ñu ngi may seetaan, muy waa Pikine, bëggoon naa invité Mamadou Gueye bu impôt et domaine. Waaw, kooku moom wax dëgg Yàlla bëgg naa koo am bu baax a baax ci sama plateau. Bu ko defee lu ci bari ñu ñaari koy waxtaane. Xam naa ñi seetaan te dëkkee foofu noonu, wala ñi nga xam ñoo yor communication, Mamadou Gueye bu impôt domaine. Soxla nañ la fii ci plateau bi, bu ko defee ñu seq waxtaan bu dee yaa ngi Sénégal.
Xanaa ñu def ko appel vidéo rek.
Jërëjëf.
Ak ëpp bi ñu bëgg a installé.
Ma ne jërëjëf.
Mun naa ne.
Ma ne ba suba.
Technologiquement rek connexion bi na doy.
New deal.
New deal.
Technologie.
Pape Ousmane.
Ba suba ak jàmm, merci beaucoup Salma Ibrahima Fall. Di gërëm bu baax honorable député Ayib Daffé ci exercice bi ñu nangoo ñëw ànd ak ñun ci leeral poñ yi nga xam te ne moo nekkoon ci penc bi. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Xam naa du doon la dernière fois.
Incha Allah dina ñëwaat.
Waaw.
Effectivement, wax na dëgg, gëjoon nañ ko gis. Depuis daaw la woon. Mais Yàlla def na tey ñëw na. Xam naa incha Allah nañ amaat yeneen jotaay.
Le premier ministre Ousmane Sonko, kañ ngay ñëw?
Ah.
Le premier ministre Ousmane Sonko la invité directement en direct.
Naa ñëw de.
Waaw.
Nga wax ko de.
Wala même bu ñëwee mën nañoo dem.
Bala waaw.
Dañoo disponible boo xam ne bu ñëwul sax mën nañoo dem.
Mën nañ laa fekk si.
Te fañ koy defee itam yaatu
Ñun mën nañ laa fekk si.